C'est que kii li am Aziz, c'est parce que man xam naa ko, am na moom boo ñeenti ne borom turandoo yaayam sama jëkk xaw ma lu si yàq, xaw ma lu ko yàq, xaw ma yàq, xaw ma si yoon la nekk, man li ma bëgg daal 2019 benn lu ma la xamal naa ko, xam naa ko lu ma waaye ku jàppal li ñu wax am na am na la yaay fii la dëkk te daa dëkk ci sama dëkk. Parce que kii boro man damay xool sama doom, sama caat màggal na ko 47 ans. Mu ne papa, papa buy soxla matériel équipe si man fan laa nekk loolu ndimbalu Yàlla du dara. Yaayam jàppoon, yaayam jàppoo du dëkk.
Non, mais loolu aussi ya Keita il a pris une chose. Boo xoolee sama njaboot bi
Jërëjëf. Salaamaaleykum. Kenn ku ne na nga toog fu nga toogoon. Kenn ku ne na nga toog. Dañuy bëgg a waxtaan, joxe ay kàddu, ndax kii fi jóge di sunu rak, di sunu xarit, di sunu lépp. Tey bu fi jógee, fu waay tollu ñëw, ku gis rob bi xam ni Aziz am lante naag ñëpp jàmm, ay bokkam am lante naag ñëpp jàmm. Tey jii nag bisu naqar la, waaye naqar bi Yàlla na ko sama borom teggi. Ku fi jëf-jëf ji, Yàlla na ko sama borom nit ci barke Yonent, ci barke màggal gi, ndax bu nu ko niitul bu ëllëgee mën naa am, mën naa dal ci man, mën naa dal ci keneen te du ko xam.
Lii lu tax nga def ci lii? Daa mënul deñ. Ah. Mënul deñ.
Kon Yàlla na ko Yàlla nit ba bu ëllëgee ñu xam ci ko def ci barke Yonent bi.
Mënul deñ. Dafa bloqué. Non. Dafa bloqué.
Tey jii nag am na nu naqar ndax sunu rak
Waaw.
Booy lii
lanu ko def, kon sunu xol la dal.
4 ans.
Aziz nag,
Ah.
Lii est-ce que deful ci caméra bi 4 ans wala 5 ans?
ku ko xam xam ni ku baax la, ku ko xam xam ni ku am diine la.
Wala mu ëpp ko koy.
Man de sama kër lay fréquenté di ànd ak samay rak, waaye waxtu jeex mukk te demul jàpp ci julli. Kon la ko bàyyam tuddewoon muy Alaaji Abdou Aziz Dabakh tuddoon na la turandoo. Nit nag mënuloo sa bopp dara, nit ñee defal la dara bala nga koy xam nga jóge. Tey jii Aziz bu ñëwaatoon ci jamono dina xam ne nit ñi am na fu ko teg. Aziz bu ñëwaatoon ci jamono dina xam ne nit ñi bëgg nañu ko. Tey nag damaa bëggoon képp kuy jël kàddu nga ñëw jege ma, nga xamante ni ay bokkam ngi fi. Waaw, waaw, waaw. Jërëjëf. Dafa am lu ñuy wax rek, bariwul. Ñëw leen toog. Kilifa gi jëlee kàddu ba pare, yéen ñi des ñëpp dinañ leen jox kàddu, waaye bala noo jël kàddu, am daal fi jógee muy sunu mbokk. Dañu ni bu nit faatoo, lu waay xam ci lu baax wax, waaye boo xamee safaan ba noppi. Abdou Aziz nag bu baax la. Dañuy ñaan fi mu jógee ba mu jóg, Yàlla na ko gënal ci barke Yonent bi. Li ma bëgg nag mooy ñi ñëpp fi teew nanu dégloo. Kilifa yaa ngi toog, imaam a ngi fi, ku ci ne dinañ la jox kàddu wéy. Yow la ñuy jox njëkk jox kàddu, yaay suñu kilifa. Bu ko defee comme yaay kilifa famille bi, nga def ay témoignage. Kon jërëjëf, ba ci kàddu gaa ngi noonu.
Sinon bu ñu ko duggee rek dafay
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Bamba ne ko mu indi équipe boobu ñu liggéey. Ndax booy mi tayal nañ te ngeen yor oto. Da koy wax.
Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp,
Du dara sax. Il a des matériels, il a une équipe. Attends, il les paye pourquoi?
Mu mel ni
Il les paye pourquoi?
Ñu bëgg koo jël soxna
Waa directeur. Waa directeur.
Da ngaa jëlaat sa élément.
Déplacement.
Yow da ngaa bàyyi terrain bi daal. Télé bu mag ban télé bu mag waaye sànni micro bi rek. Ay télé bu mag, télé bi wasaare la, wasaare moo la jëf nga doon bàyyi li ngay def, wasaare moo tax nga doon li nga doon. War na alxuraan, wasaare tax nga doon. Li ngay def di xeex ay gëmoo ko, gëmu ko de. Ki nga xam ne bu toogee sax wasaare, wasaare, wasaare day mel ni ndax mu bëgg wasaare, parce que xoolal, moom gis na ne wasaare c'était sain quoi, c'était sain, wasaare c'était sain. Voilà, wasaare tax nga doon li nga doon, moo tax waa Télé Sénégal gis la ba di la apprécier ba di la fekk ba di def ay plateau.
Man pour man ma yaa ngi Touba.
Waaw, dama ko
Sa xarit wala sa frère nga xëy rek ñu ne la faat nañ ko ci anam bu ñaaw, xamoo sax lan moo tax lu ni mel am na wala nan lañ ko defee. Mu mel ne rek ay mel ne dégg nañ fi li nga xam ne moo nekk yenn kàddu yu jib ci moom, di firnde rek ne ñoom am nañu yaakaar ak wóolute ci li nga xam ne moo nekk yoonu Sénégal, te xam nañ ne justice dina def liggéeyam. Ndax boo déggee ay frère am, xam ne famille bu jullite lañ, waaye famille bu gëm Yàlla lañ, donte da ngay xool ci seen xar kanam xam ne naqar gi métti na lool, waaye ak lu ñu am naqar ñu ngi bàyyi xel ne ay jaamu Yàlla lañ, te suñu borom moom mooy teg jaam bi lu ko lu mu bëgg ak lu mu bañ yëpp, ndax mënuñ ci dara. Kee de ngeen gis ci wetu corbillard bi, ndeysaan, rakk la ci Aziz moom tey. Am na lu ko métti lool, ndax moo tax am sa mag xëy rek génn na àdduna, dafa métti. Ñu gis ñi nga xam ne ñooy yaa
Gannaaw boo gisee lépp dañ la ko
Xaw soo frère am bëggul sax xool ñëw ndax muy jamono ji ndeysaan am solo nekkee rek ñu ne la woo na leen diw génn àdduna, xamoo ci yan anam la génn àdduna, ñu fekk ko ci ni mu ko defee. Waaye dégg ngeen tamit li nga xam ne moom la wax, nee na nag rey nañ suñu mu ngay taxaw ñu defaraat sàppe yi jullee ko ndeysaan. Oh, c'est triste, c'est triste, c'est triste, c'est triste. Tarba Mbaye egsi na ndeysaan, ñi nga xam ne ñooy artistes yi ñëpp ngi ñëw rek fekkee li nga xam ne moo nekk denc ki nga xam ne moo nekk Aziz Dabala ndeysaan. Frère bi, oh, c'est triste ndeysaan, mënul sax fekkee julli bi. Nee naa la mbokk ndey koy jur, Rakk ji ñoom ñaare bokk ndey ak baay, moom mënul sax gis fi ñu jullee frère am. Ndeysaan, dafa metti. Duudu, lii kum dalul rek mënoo fee xam dara, rawatina anam bu ñu defee magam bu góor, ñaawteef bi teg ci kawam, rey ko, koo xam ne ab soutien de famille la woon. Ah, dafa metti ndeysaan. Mu ngi góorgóorlu, waaye da ngay xam ne mënatul sax tenir boppam, parce que xam na li nga xam ne moo ko dal dafa metti. Boo ko xoolee rek da nga xam ne xol bi jeex na ndeysaan. Jël rak mag bu jàmbur rey ko nii ci anam yu ñaaw ndeysaan. Depuis boobu ba tey nag moom moo doon dalal nit ñi, ndax rakk la ci Aziz. Waaye xam naa fu mu ne nii boo xoolaatee ne kii kat day dem, dootuma ko gisati, c'est un peu triste. Waaye dañ koy ñaanal rek Yàlla xare ko àjjana fi daw si dee doon noflaayam, ndax mënul ñàkk, il faut mu génne li nekk ci xolam, ndax boobu ba tey mi ngi dalal gan yi. Waaye da ngay xam ne lii kat moom ndeysaan, oh oh oh, rakk ji mooy def loolu. Rakk ji Malick mooy jooy. Oh, rakk ji Malick mooy jooy. Am na lu ko metti trop ndeysaan, am na lu ko metti trop, parce que xëy rek ñu ne la sa frère génn na àdduna. Malick mooy jooy noonu. Malick depuis boobu ba tey mu ngi dëgër, waaye nag am nga fooy toll, li nekk ci xol bi faa mu génn. Boobu ba tey mi ngi dëgër, mais am na fooy toll day métti, ndax sa frère boo xam ne yéen a ngi doon déggante ci jàmm, di waxtaan, di kaf, di ree, ñu jékki-jékki rek ne la sa waay kat génn na àdduna, nga ne déedéet, ñu ne la dañ ko rey, ci faat ko ci anam bu ñaaw ndeysaan. Dëkkandoo yi ak mbokk yi ñu ngi koy dalal rek, xel mi ñëwaat naa ko su ko defee. Ndeysaan, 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 lii dafa metti, dafa metti, dafa metti, dafa metti, parce que amaana lii yëpp jël ko teg ko ci kaw njabootu jàmbur, tiis bu metti gi dina jooy, parce que yow sa mag nekkoon soutien de famille, ndimbalu kër gi, ndimbalu koñ bi, kenn mësu ko xam ci lu bon, aaram la nekkoon def di bay waaram, doonoon acteur culturel, ngeen xëy rek faat ko ci anam yu dëgg jéggi dayo, dem seen yoon. Amaana loolu moom neexul benn yoon, waaye yal na Yàlla nit lépp su ko defee rek ñu xam ñen ñoo def jëf def gu ñaaw gi. Waaye nee naa leen tamit xam naa ne du yàgg dara dañ koy jullee, ndax defar nañ sàppe gi, ñu jullee ki nga xam ne mooy Aziz Dabala. Buñ ko jullee nag, xam naa ndeysaan dañ koy yóbbu ci këram gu mujj, fi nga xam ne moom la ñun ñëpp di dem. Waaye Yàlla na yéex, ndax nee naa la bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Te ki nga xam ne mooy oustaz bi wax na ko léegi, waaye amaana niñ ko déggee ak niñ ko defee moo ñaaw, ba tax na ñoom si famille bi ñu ngi ñaan rek yoon def liggéeyam, su ko defee ñu xam ana nan ñoo def ñaawteef bu mel ni seen doom, koo xam ne ndimbalu kër gi la woon, ndimbalu njaboot bi la woon. Nee naa la Sénégal fu mu ne nii kenn xamatul kan mooy kan, ndax insécurité bi nekk ci réew mi. Waaye da ngay xëy un bon jour rek, ana diw, ñu ne la diw dee na. Lu ko rey? Déedéet, feebarul de, dañ ko rey. Ndax lan? Alalu àdduna. Loolu yëpp ñu war ko xoolaat xam, ndax gis nga àdduna bii nii bu fekkee ne ñu ngi julli. Jullee nañ ko ba pare ndeysaan. Son frère, oh, c'est triste ndeysaan. Oh, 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 ñu ngi noonu di ko yóbbu ci këram gu mujj. Tarba Mbaye ngi noonu, Tarba Mbaye mooy dem noonu ndeysaan. Ñu ngi noonu di yóbbu Aziz ci këram gu mujj. Mbokk yaa ngi noonu di dem, oto Karba yaa baa ngi noonu di dem. Daa mel ni def na bu oto yi feesee ñu jaar ni dox. Daa mel ni sëgg yi soriwul, kon armeer yi soriwul ci koñ bi. Alaaji Duudu, ñun nañ dox jiitu leen fa, ndax daa mel ni soriwul. Nañu dem dox, nañu dox dem. Ndeysaan, métti na, métti na lool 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 lool, métti na.
Jaar leen fii, nii moo gën a gaaw.